Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala cant gi mu yellool, di ko sant, di julli tey sëlmal ci sangu sangi suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di am mbégte bu baax ci bés bi, dimanche 30 janvier 2022, fii ci jaami Abdullah ibn Mubarak, ci salle de conférence bi, taxawal fi programme boo xam ne dañ cee nar a fàttalante ci suñu biir tomb bu am solo ci suñu wàllu diine, ci taxawal li nga xam ne mooy groupe Daaru Sunna. Li muy wane mooy liggéey bi mi ngi dox, te it mbokk yi ñu ngi jëriñu ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Ñu demee ba groupe yoo xam ne dañ ko créer ci réseaux sociaux yi, di fa jàng, di fa jàngale, di fa tasaare ay dars. Mu dem a dem ba ñu ëpp ña fa nekk xamante wuñ, ñi nekk ci ay gox yu fasantikoo ci biir Dakar ak ci bitti Dakar, am sax ñu nekk ci groupe yooyu nekk ci bitim réew. Suñu borom di def mbir mi mën a dox dox ba mbokk yi mën a daje toog benn place, ña doon déggante gise, te groupe moo leen boole woon, boo xam ni la taxoon ñu dugg ca it lu leen ñor la, mooy seen wàllu diine. Loolu li muy jëmmal dëgg mooy liggéey bi mu ngi dox bu baax, ñu sant ci Yàlla. May faral di wax ni lii ñuy tuddee internet ak réseaux sociaux yi, ahlu sunna dañ cee jëriñu bu baax. Bu fekkee gënuñu cee jëriñu sax nag, jàpp naa ñoo ci gën a jëriñu ngir ay mbir yu bari. Mooy amul semaine buy jàll loolu ne ay waxuma dars, waaye ay dars, ay xutba, ay conférence, ay fàttali, ay intervention ci ay thèmes yu wute. Loolu doo ko gis ci beneen doxaliin wala beneen groupe wala beneen mbooloo bu dul ñoom. Seeni xutba li muy wàccee ci semaine bi, ci ab ajjuma bu nekk, boo xoolee li gars yi di wàccee ci ay xutba, bu jegewul 50 dina ko, bu motul 50 dana ko jege. Bu dee dars yi it même chose, diggante tafsir, jàngale tawxid, jàngale siira, jàngale fiq, jàngale làkku arab sax nag, ak yeneen ak yeneen. Kon réseaux sociaux yi paaka ñaari bor, am na ci luy loraate, waaye am na ci luy jëriñe. Te ñu ngi liggéey loo xam ne télé sax mënu ko liggéey, télé liggéeyu ko. Kon loolu taxawaay bu am solo la, waaye mbir mu am solo la, ñu santee ko sunu borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag liggéey bu mel nii buy dox, bokk na ci lii may liggéey bi mu am sabaat, taxaw dëgër benn place, mooy li ko laloon ci commencement bi continuer lal ko. Lan mooy li ko laloon? Mooy li motivé woon nit ki mooy dafa ubbi woon groupe pour nit ñi jàng seen diine te Yàlla tax, na continuer ci loolu. Li tax mooy maa kaana lillahi baqin, mooy nit ki buy dem mbir mi di am ampleur, affaire bi di avancer, di am ampleur, bu yàggee day am yu koy gaar. Yooyu di ko gaar, bu deful ndànk, bu deful ndànk, mën naa yàq objectif bi nga xam ne moo taxoon mu fonde mbir mi. Objectif boobu bu yàqoo, liggéey bi yàqu. Ñëpp xam nañu al imaamu Malik rahimahullah, imaamu daaril hijra, bi mu taalifee al Muwatta, comme ni ko Ibnu Abdil Bar di nettalee ci alkaafi, bi mu taalifee li nga xam ne moom mooy Muwatta am, boroom xam-xam yu bëri yu nekkoon Médine, da ci am ñoo xam ne neexu leen woon, rawatina koo xam ne moom la ñuy wax Ibnu Abi Zayd, mu nekkoon xuloowaale Malik ci ay masala fiq yoo xam ni mot na 70 masala fiq yoo xam ne ñoom ñaar jubóowuñ ci. Ibnu Abi Zayd lii lay wax, Malik wax lii, su ne ko Malik lii lay wax, mu wax lii. Yenn masala yi sax mu ne Malik dañ ko cee war a rey wala mu tuub. Malik yustataabu fi hadihi al masala wa illa yuqtal, muy masalatul xiyaar. Loola Malik biñ ñëwee ne ko sa Muwatta bi nga bind, Ibnu Abi Zayd bind na Muwatta boo xam ne ñeenti yoon sa bos la, lam ca dugal ci ay xadis nekkul yow la nga indi, lu ko ëpp fuuf la indi. Imam Malik dafa sëgg siggi reetaan la, ne leen maa kaana lillahi baaqin, man damaa bind Muwatta, moom mu bind Muwatta. Léegi boo xam ne Yàlla rek a tax, boobu dana des doomu aadama yi jëriñoo ko. Man damaa bindoon rek pour nit ñi jëriñoo. Xëy na man damaa bind moom loola soke ko, moom it mu bind pour fay sama bos. Waaw, baax na, Yàlla dana àtte, bu Yàlla tax rek boobooy des.
Muwatta Ibn Abi Zayd, booy jàng ilmul xadis, jàng tadwini sunna ak la ca aju, da ngay gis borom xam-xam yi ko jot a gis, ponkalu borom xam-xam yi ko jot a gis, ñoom ñoo koy junj, yow ngay gis xadis ya ca nekk. Mais nekkul téere bu ñu mool ñu koy gis. Muwatta Ibn Abi Zayd, yenn borom xam ñu ne ma nga réer ca ba Tataar duggee Bagdaad, ñenn ñu ne déedéet, am na mbooye mu amoon Médine, wala maa yi wax ci lu bëree bëree bëri. Loolu moo tax Alkishmihini ak ñu mel ni ñoom ñu taalif ci waxu imam Malik boobu, ñu ni ixlaas dafay ànd ak baraka. Ixlaas fu mu nekk suñu borom du koy barkeel. Kon liggéey bu sell loolu lay jur. Su ko defee kon loolu rek lañ bëggoon soññee ci wane ni dara cosaan li su yiwee baax, Yàlla rek tax koo jóg, suñu borom moo koy doxalal boppam, suñu borom moo koy màggalal boppam, te loolu mooy li nga xam ne mooy li feeñ. Kon ñu continuer ci lancé boobu, dara bañ ko yàq. Li ñu waxtaanee, li ñu sosoon ñu waxtaanee ko mooy tawxiid. Xam nga tawxiid, ceeru alquran yépp ci tawxiid lay wax, sulusul quran. Boo jëlee téere xadiis yi, téere boo jël am na baab boo xam ne la muy jàngale mooy kitaabu tawxiid, comme ni mu amee ci Saxiix Buxaari, Muslim am kitaabul iman, Abu Daawud, Tirmisi, Nasaay, Ibni Maaja am kutubu sunna. Ñoom sunna boobu ñu jublu ci tawxiid. Kon téere boo jël rek ci ñoom taalif na ca, te ku ca nekk lu bari nga ca wax. Kon tawxiid dafa yaatu, ndax dañuy wax ci maana tawxiid, mafhumu tawxiid, xaqiqatu tawxiid, shurutu tawxiid, ak li nga xam ne mooy ya ca aju yooyu yëpp. Ñu gis ni li ñuy waxtaane suñu réew, lan mooy problème mu sénégalais ci tawxiid? Nañ xool loolu. Sénégalais ñu ngi dund tawxiid, mais dañ kaa matalut. Sénégalais ñu ngi dund tawxiid, mais dañoo matalut tawxiid gi. Kon li manqué sénégalais yi mooy taxqiqu shahadatayn, mooy matal shahadatu an laa ilaha illa allah, jox ko àqam matal ko, ak taxqiqu shahadati anna Muhammadan Rasulullah, matal shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, jox ko àqam bañ koo cof. Shahadatu an laa ilaha illa, sénégalais dañ koy cof, am na lu ñu ciy dund, am lu ñu ci sànni. Shahadatu anna Muhammadan Rasulullah dañ koy cof, am na lu ñu ci jël, waaye lu bëri dañ ko cee bàyyi, matut. Kon ñàkk a matal googu, foofu la problème bi nekk, mooy adamu taxqiqi shahadatayn. Problème sénégalais yi dëgg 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 foofu la nekk. Loolu moo tax ni ko al ustaz Moussa Cissé waxee, daf benn muqaddima ci li nga xam ne mooy solo ak aajo gi ñu aajo wa tawxid, door a dugg ci thème bi muy taxqiqu shahadatayn. Ni ñu ko xamee, suñu borom dafa bind doomu aadama yi, wàccee téere yi, yónni yonent yi pour benn mbir, moo ñu jaamu ko. Doomu aadama amul mission bu gën a rëy, bu gën a noble, bu gën a fort, bu gën a màgg mu jaamu borom bi, wéetal ko. Suñu borom li tax mu sàkk ñu ñun doomu aadama ak jinne moo ñu jaamu ko. Leneen lu doomu aadama bàyyi, muy saa bu bàyyee jaamu Yàlla di def leneen lu wuteeg li taxoon Yàlla sàkk ko, Yàlla sàkk na ci créature am, ci nature bi, ay créature, ay maxluqaat, ay mbindaafoon yoo xam ni ñoo ko dàq doomu aadama. Yàlla sàkkul nit pour mu ñëw ci kaw suuf di cëppi cëppi, parce que golo moo dàq cëppi cëppi nit, mënoo cëppi cëppi ba raw golo. Yàlla sàkkul nit mu ñëw ci kaw suuf pour yàq, jinax ak kañe ñoo la dàq yàq. Yàlla sàkkul doomu aadama ci kaw suuf pour mu ñëw di rëy rëylu, ñay moo la ëpp, mënoo rëy rëylu funki ba toll ni ñay. Yàlla sàkkul doomu aadama mu ñëw ci kaw suuf di ñàng ñàngulu ak di tartarloog métti méttilu, loolu gaynde ak jësit ñoo la ko dàq ak segg. Léegi loo bëgg a def rek, Yàlla bind na animal bu la ko dàq yow, rab bu la ko dàq mi ngi fi te séenoo ko yow. Kon loolu du sa domaine. Yàlla sàkk na koo xam ne loolooy domaine am, subaa ngoon, guddeeg bëccëg ci loolu lay xëy. Yow mënoo dab loola, bàyyi loola, du sa mbir. Yàlla sàkk na lu loo xam ni moo la ci mën fuuf, mënoo ci concurrence ak moom. Mais yooyu luñ mënta concurrence ak yow mooy wéetal Yàlla, yaa leen ci raw yow. Soo ci saxee mën di ko def, yow yaa leen raw ci loolu. Domaine boobu Yàlla daf ko def mu doon sa domaine, yow yaa leen ci mën. Su fekkee matal nga ko, yaa leen ci mën, parce que xel mi la Yàlla jox ak dégg-dégg bi ak lim la defal nekkul ci ñoom pour nga mën ko matal. Loola capacité bi Yàlla def ci nit pour matal tawxiid nekkul ci animal yi, nekkul ci li nga xam ne mooy mala yi, nekkul ci rabu àll yi. Kon suñu borom dafa bind téere yi, dafa wàccee téere yi, wàccee yonent yi wala yónni yonent yi, lépp pour ñu daal di wéetal borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, Yàlla wax na ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun, suratul Anbiya aya 25. Yónni wu ma yonent bu la jiitu lu dul bu ñëwee lii lay wax: na ngeen jaamu Yàlla, bañ a jaamu keneen ku dul moom. Te jaamu Yàlla buñ koy wax, Ibadatullahi bu ñu koy wax mooy tawxid moo tax. Munoo jaamu Yàlla te du tawxid. Gis nga booy julli, julli gi àndut ak wéetal Yàlla daanaka gymnastique la. Booy koor, woor gi àndut ak wéetal Yàlla sorewut ak grève de la faim. Sooy dem aji màkk, aj màkk gi àndut ak wéetal Yàlla sorewut ak tourisme. Booy génnee azaka, azaka gi ànd, azaka gi nekkul loo xam ni dafa ànd ak wéetal Yàlla ak tawxiid, seetoo ci Yàlla, da ngay joxe rek, kooku sorewut ak maye. Ruuxul ibaadaat li nga xam ne mooy dundal jaamu Yàlla yi, nit ni mu amee ruux, ibaadaat yi noonu la ñu amee ruux, muy jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla ku nekk lay ruuga mooy wéetal Yàlla gi, mooy tawxiid gi. Soo ko ci roccee dee na. Mais faral di jox mbokk yi misaal, ma ni jigéen bu duggee ci waañam togg añam ba jekk, ñu ne ko loo togg, mu ne ceebu jën. Mu yekk ceeb bi indi, ñu ubbi bool bi gis ceeb ak ay légumes, gis ceeb bi ak ay légumes, mu bàyyi jën ci waañ bi. Danaan ko bu ñu fontoo, xanaa waxoo woon ceebu jën nga togg? Mu ne waaw, ana jën yi? Ceebu jën bu ñu koy wax lu tax? Ñambi bi moo tax wala batansa bi? Lan moo tax? Jën yi ñoo tax. Waaw, ibaada bu ñu koy wax, jaamu Yàlla suñ koy wax, tawxiid gi moo tax. Ibaada bila tawxiid laa tusamma ibaada. Jaamu Yàlla bu ànd ak wéetal Yàlla mënoo ko tuddee wéetal Yàlla. Boo doon togg ceebu jën def ci lu ne te defoo ci jën, lu la neex tuddee ko ceeb bi, mais du ceebu jën. Wala déet, même chose la. Tawxiid bu nekkul ci ibaada gi, jaamu Yàlla gi mënoo fexe fexe ba tuddee ko ibaada. Tuddee ko leneen, bu dee julli gymnastique la, bu dee leneen leneen la, mais nekkatul ibaada. Parce que lii tax mu nekk ibaada, jaamu gi, mooy dangaa fekk Yàlla nga ci jublu, moom nga ciy jaamu. Mais soo ko defee te leneen moo la motivé, Yàlla taxut, sellul, wéetaloo ci Yàlla, tuddul ibaada, tuddul li nga xam ne mooy al ibaada. Loolu li mat a bàyyi xel. Mbokk yi, Yàlla dafa yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moment boo xam ni aduna dafa triste, réer ak réer moo fi nekkoon, dund dund bàyyi ma, rayante, loi de la jungle, ku ëpp sa doole, ku ëpp doole sa moroom noot ko. Famille bu ñëw noot ab famille, jàpp leen def leen jaam. Dëkk bu ñëw noot ab dëkk, jàpp ko def ko jaam. Xeet bu ñëw noot ab xeet, jàpp leen def leen jaam. Doomu aadama yi, ñi di jaamu jant, ñi di jaamu weer, ñi di jaamu ngelaw, ñi di jaamu suuf, ñi di jaamu guddi, ñi di jaamu bëccëg, ñi di jaamu lëndëm, ñi di jaamu leer. Ñii samp ay xërëm di leen jaamu. Xërëm bu nekk ak lañ ko defaree. Bii xërëm fariñ la, bii xërëm tàndarma la, bii xërëm bele la, ainsi de suite. Xërëm bu nekk ak lañ ko defaree. Kaaba gi ñu samp fa 360 idole, 360 Yàlla. Yàlla yooyu am ay kilifa Yàlla, muy Laata, Uzza, Manaat ak Hubal, comme ni ko Ibn Hisham di tuddee. Yàlla yooyu jël samp leen, ñu am seeni kilifa. Mooy Yàlla yu ndaw yi, boo demee ci ñoom pour ñu régler sa problème sottiwul, nga dem ci Yàlla yu mag yi. Yàlla yu mag yi mooy ñooñu ma tudd, Laata, Manaata, Uzza ak Hubal. Yàlla bu nekk dafa am benn qabila ci waa Quraysh, ci waa Màkka, boo xam ne ñoo sampoon seen Yàlla. Yàlla bu nekk dafa am qabila, benn kuréel boo xam ne moo ko samp, ne ñun kuréelu diw, wala ñun xeetu diw, ñun suñu Yàlla ci kaaba gi bii la, xeet bële seen Yàlla bii la, banu Tamim ñii la, banu Qaxtaan, ku nekk am nga Yàlla boo samp, nga xam ne mooy sa Yàlla ci kaaba gi. Say problème, sa famille bu ñu dem ci kaaba gi, da nga naan leen boo leen àggee, ñun Yàlla yi diw mooy suñu Yàlla, moom ngeen ñu di seeni problème. 360 idole. Yàlla bi mooy maye wërsëg, bii mooy maye li nga xam ne mooy wér-gi-yaram, bii mooy joxe gudd fan, bii boo jaaxlee, bii ku bëgg a sëy, bii ku bëgg a am doom, ainsi de Yàlla bu nekk am na spécialité. Ci moment boobu nit ñi nekk ci jahl ak dalaal ak tii ak làmbatu, kenn ku nekk di xool nooy jaamoo Yàlla ak lu lay àggale ci Yàlla ak ban yoon ngay jaar pour jege sa borom te xamuñu ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw pour teggi loolu. Moo tax yonent bi mu ñëwee pour teggi ne leen Yàlla yi duñ leen àggale ci Yàlla, duñ leen jegale ci Yàlla. Ñoom lay boobu sax lañ teg, wa ma naabuduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa. Ñun jaamuñ Yàlla yi parce que ñooy dëgg-dëgg Yàlla, mais pour ñu àggale ñu ci Yàlla la. Illa li yuqarribuna, dañuy jegeel, dañuy jegeel ilallahi fa Yàlla, zulfa ak jege, dañuy jegeel ci Yàlla, ñu gën ko jege. Kon loolu moo doonoon seen lay. Xamoon nañ ne Yàlla yi duñ dëgg-dëgg Yàlla. Am na dëgg-dëgg Yàlla boo xam ne ku nekk ngi làmbatu di ko wër, mais comme xamoo ko, da ngay jaar ci lenn pour mu jëm laa jegal Yàlla boobu. Loolu moo doonoon seenug lay. Yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw teggi loola, parce que jëmmi teg leen, def leen ay jubluwaay pour ñu àggale ci Yàlla, moom la sharia dàq. Parce que ñoom ci seen bopp da nga leen di bokkaale, da nga leen di jox cër boo xam ni du cërub Yàlla. Loolu lañ layee, waaye ñooña ñu ngi leen doon jox loo xam ne cërub borom bi subhanahu wa taala la. Yonent bi indi tawxid bu sell, tere leen bokkaale ak lépp lu ci aju. Mu jële ci ñoom lor yoo xam ne jéggi na dayo. Loolu la nga ko ciy jàngee mooy fii kenn mënu fi woote tawxid sa woote sedd, kenn mënu fi woote tawxid am jàmm ak salaam.
Kenn mënu fi woote tawxiid, gaa yëpp kontaan ci yow, kenn du la mere. Daaw boo xam ne da ngay daaw mais kenn du mere, kenn du la jéppi, kenn du kaas, ñëpp say copain lañ, ñëpp say xarit lañ, ñëpp say am di jàmm lañ. Xoolaatal sa daawa. Yonent bi moo la dàq daawa, ëpp la xam-xam, mën laa jàngal, gën laa jub, gën laa maanu, dàq laa wax, ëpp gën laa ëpp fasaaxa, gën laa mën a leeral. Dafa commencé daawa, ñu ne ko dafa ñëw ajaala al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Dafa ñëw dégager yàlla yëpp, bëgg ñu fee indil benn yàlla. Kii mbiram dafa yéeme, li muy wax yéeme na, mbiram yéeme, wooteem yéeme. Ñu déclaré ko guerre. Yow nga ne da ngay woote, sa woote kenn du la déclaré guerre, kenn du la noonu, kenn du la xas, kenn du la jéppi, kenn du la ciipatu, kenn du la mer, kenn du la joxar bi. Mënul nekk, c'est pas possible. Ki yàlla yónni woon mu dàq woote amul loolu. Léegi moom lu mu amul ci woote bi yow mën nga ko am, foo koy jëlee? Kon li muy tekki mooy nekkoo ci yoonam. Yoon bi ko yàlla tracé woon fële ci suuratu Yusuf, qul hadihi sabili adu ila allah ala basira ana man ittabaani. Lii mooy sama yoon, damay woote jëmale ci yàlla, teg ko ci xam-xam, maak ñi ma topp, ana man ittabaani. Kon moom ñi ko topp yoonam il faut al ada am ci. Moo tax borom usul salaasa daal di koy tënk, mooy da ngay xam li nga xam nga woote ci. Soo ciy woote day métti, moo tax as-sabru alal ada fii, lor yi la ciy fekk foog nga muñ ko. Diine munoo koo jàngale mu leer ci société boo xam ne nit ñi dañuy bokkaale yàlla, xàmmewuñ seen boroom ak seen moroom, nga jëlee ci jàmm ak salaam. Ak sa woote lu mu sedd sedd, loo ko teg ci xam-xam, loo ko teg ci xereñ, loo moytu di nga ci gis. Alquran bi ñuy jàng 114 suuraat yi, 6236 versets yi, 605 pages yi, 1025 lignes yi ñuy jàng ci alquran bi, saa boo koy jàng léeg-léeg nga gis ci loo xam ne yow yàlla moo gën a maandu ñëpp, yàlla du gaaruwaale, yàlla du talul xulo, waaye yow da nga ciy gis aaya boo xam ne yow lay waxal, yow lay waxal. Am waxu yàlla bi ci boppam am ñoo xam ne sax neexu leen, da leen a métti, da leen a déranger, ñeneen ñi di ko xumtu, ñeneen ñi naqarlu ko, te yàlla moo gën a maandu ñëpp ci wax. Yàlla wax am ci ñoo xam ne dérange na leen, dañ ciy gis seen bopp. Yow nga ne man dinaa def discours boo xam ne kenn du mer, dinaa wax loo xam ne daal ñëpp ay kontaan. Loolu su amee rek mooy sa discours am na problème, tegewul fi mu war a tege, tegewul fi nga xam ni foofu la war a tege. Yonent bi alayhi salaatu salaam jëlee ci lor gu métti, mais daawa boo lor gi bu amee foog nga muñ, sabar gi mënul ñàkk. Yonent bi alayhi salaatu salaam muñ googu muñ, mu muñ, muñ loo ñi mu nekkal, dékku lor gi ba pare nekk nag à la hauteur. Loola indi doomu aadama yi wuy si diineem, xam ne mooy dëgg. Moom alayhi salaatu salaam li mu ci daj nii bu nekkutoon dëgg du ko ko jaral, parce que gis nga nit soo nekkee ci dara te mbir mi du dëgg, su méttee da ngay bàyyi, du la jaral ci. Intérêt yi ngay xool, intérêt yi nga teg ak lor gi, da ngay def mu waazana ci masaalih yi ak mafasid yi, xool ne ah man maa ngi ciy loru te intérêt yi maa ngi koy nar a ñàkk, kon bàyyil ma bàyyi, parce que intérêt yi kese la. Mais loo xam ne du intérêt yi kese, yàllay kese la, te yàllay kese du fi jóge, yàllay kese da lay jaral. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyiwul. Gaa yi xam ne lii dëgg yàlla du ay intérêt personnel am. Alayhi salaatu salaam ba loolu amee lan moo xew? Mooy doomu aadama yi wuy si ko, yàlla jox ko ndimbal, doomu aadama yi wuy si ko, dugg ci diine yàlla ji ci anam goo xam ne bu yéeme la. Loolu la borom bi nettali, iza jaa nasrullahi baada auzu billahi samii alim min alshaytani arrajim, iza jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluna fi diinillahi afwajan. Nit ñi daañ dugg ci diine yàlla gi ak ay mbooloo yu jéggi dayo, ay kuréel, ay délégation di ñëw di dugg ci diine yàlla gi ci anam goo xam ne day jéggi dayo. Te effectivement suñu borom defal na ko loolu laata mu fi jóge. Moo tax saar wi mooy saar bi nga xam ne moo mujjee wàcc ci alquran. Loolu di wane résultat bi nga xam ne yonent bi alayhi salatu wasalam am na ko. Loolu moo tax kon mu génne doomu aadama yi lëndëm, làmbatu, jaamu xërëm ak tâtonnement bi ñu nekkoon, génne leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer, jubal leen ci li nga xam ne mooy siratal mustaqim. Mbokk yi, tey jii ñuy dund, tey jii ñuy dund li nga xam ne mooy na mbir mi taree woon avant yonent bi alayhi salaam di feeñ ba génn xettali waa kaw suuf, xettali doomu aadama yi, génne leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer, génne leen ci ñuy jaamu doomu aadama yi di dem ci jaamu borom jaam yi alayhi salaatu wasalaam. Mën nañu wax ne même chose la ñuy dund, ak làmbatu, ak tëñëx tëñëxi ci wàllu diine, jaxasoo ci wàllu pas-pas, jël diine ji moomale ko, séddale ko ci ay kër, te yàlla séddalewu ko ci ay kër, parce que fekkoon l'islam dañ koy tënk ci kër, ni ko al imaamu Tiibi di waxee, borom bi day bàyyi ba yonent bi nekk këram, day bàyyi ba yonent bi nekk këram, mu wàccee diine ji ci kër yonent bi. Su fi yonent bi jógee, fameem dañuy revendiquer ne diine suñu kër la, parce que suñu kër la wàccoon. Mais ne dafa bàyyi ba yonent dem ba ci àll ba, Pour éviter loolu dafa bàyyi ba yonent bi dem ba ci àll ba, génn Màkka dem ba ca àll ba, ba ca xeer wa, mu fekk ko fa, nga xam ne kenn du wax ne diine ji suñ kër la wàccoon. Al imaamu Tibi rahimahullah, sharha bi mu sharha kutubu sunna, da ngay fekk muy def ay istinbaataat yoo xam ne néew na nga fekk ko ci borom xam-xam bu koy génnee. Ku ay téeram jara jàng la, kilifa la ci xadis, borom xam-xam la boo xam ni léegoo-leeg ci masala yi da nga ko ci fekkal loo xam ne di nga wër ciy téere daanaka doo ko ci fekk. Moom ak imaamul Xataabi ñoo nuroo ci ay istinbaataat yi ñuy def ci téere boobu te al maalim yi ñuy def ci seen sarxa yi nga xam ne moom lañ def ci al kutubul xadis. Kon Yàlla wàcceewul diine ji ci benn kër, kon kenn du ko tënk ci benn kër, parce que Yàlla tënk ko ci benn kër, bañ na ko ba ca àll ba la ko wàccee, pour wane ne diine moom référence am mooy texte li Yàlla wax, yonent bi wax, borom xam-xam bi dëppoo ci, jeex na tàkk. Nit ñi ñu tàmm leen ci diine loo xam ni ñu dama dem ba bokkaale woyof ci nit ñi, ba boo koy garaawal yow yaay mujj garaaw, yow booy garaawal bokkaale fii yaay mujj garaaw, te bokkaale Yàllaa ko garaawal mu doon lu garaaw, yonent bi garaawal ko mu doon lu garaaw, borom xam-xamu lislaam yi dëppoo ci garaawiteem, parce que bàkkaar boo xam ne boo ko faatuwaalee saye kenn mënatul am solution ci yow, safara. Man laqiya Allah yushrik bihi shay'an daxala naar. Nit ñëw di la ko moytuloo, nga ne da ngeen a compliqué, da ngeen a métti, da ngeen a tar, da ngeen a soof, te moom dafa ñëw pour sauver la. Nga xam ne yoonu ahlu sunna mooy ixqaaqul xaq wa rahmatul xalq, mooy dëgg dañ naan dëgg a ngi nii, nen nen la, xeer xeer la, duñ ci laam-laame, waaye dañ ciy ànd ak seen woote yërëm doomu aadama yi. Yërëm doomu aadama yi mooy nga fexe ba duñ dem safara. Li leen mën a tàbbal safara, yeneen bàkkaar yi lu mu garaaw garaaw suñu borom mën na ko jéggale, même bu ko nit ki tuubul, kii nag tuub rek. Doomu aadama yi di bokkaale, bokkaale yi ci ñetti façon bokkaale yi am: bokkaale ci wax, bokkaale ci jëf, bokkaale ci pas-pas. Ñett yépp mu ngi ci nit ñi. Néewaana koy gis amul pas-pasu bokkaale, néewaana kuy wax bokkaale du feeñ ci ay kàddoom, néewaana nga gis nit muy jëf ay jëf du jëf jëfi bokkaale. Léegi kooku nga war ko war xas ci doomu aadama bi, jàppale ko mu génn ci ñetti façon yooyu nga xam ne bu ci nekk bu ko faatuwaale suñu borom mën na ko alal. Loola kon dafay wone doomu aadama yi aajo gi ñu aajowoo tawxiid ci société bi ñuy dund fii muy Sénégal. Buñ demee ba am ay njabarkat, ay nit am audace toog ci ay télé, rusuñu, làqatuwuñu, dawuñu, waaye am fit toog ci média yi defee Yàlla, toog fit, am fit toog ci média di jël àqi Yàlla ak moomee yoo xam ne Yàllaa ko moom, moomeelu Yàlla di ko moomale sa bopp yow, rusoo ragaloo. Loola li muy tekki mooy société bi aajo woon nañ lool ku leen laaye biir ci wàllu tawxiid. Kon loolu benn la. Ñaareel bi mooy dafa lott suñu société bi, dafay faible lool li nga xam ne mooy yitte woo tawxiid ak jël tawxiid def ko ay mbir yoo xam ne mbirum secondaire, bañ koo jox yitte. Même suñu programme jàngale ci école yi, lan nga fay gis mooy tawxiid nañ koy jàngalee dafa xaw a nekk loo xam ne jaaf la. Yàlla rek moo ñu bind, moo bind suñu yaay, bind suñu baay, moo ñuy wërsëgal, moo ñuy dundal, jeex na. Tawxiid gën naa xóot loolu. Léegi bu loolu lépp amee nag muy rububiyya, loolu mooy tawxiid rububiyya, mooy Yàllaa ñu bind, moo ñuy dundal, moo ñuy wërsëgal, moo ñuy faat, moo ñuy dekkal, moo ñuy àtte. Mais lu tax Yàlla binduñu, lu tax mu ñuy àtte, lan moo tax Yàlla binduñu, lan la ak lan moo tax mu war ñoo àtte? Li tax Yàlla binduñu moo ñu jaamu, la tax mu war ñoo àtte mooy ndax dund nañ baatu tawxiid. Loolu lu ñu war a jàngal doomu aadama, lu ñu war a jàngal xale yi. Bokk na ci mooy ñu bëri njuumte gi ñu am ci dégginu tawxiid, jàpp ne tawxiid matière bu ñuy jàngale nii rek, xam lan mooy tawxiid ak ñetti xaaj yi dañ koy jàng nii que matière bu ñuy jàng, mais ci pratique bi ak dund bi ak wàcce ko ci terrain bi problème bu rëy am fa. Ñetteel bi mooy doomu aadama yi boo leen di xool la ñeenteel da ngay gis ni asaru tawxiid dafa faible ci seen dund. Nit ñi ku tiit woo keneen ku dul Yàlla, li ëpp ci nit ñi waatuñu ci Yàlla. Léegi loolu li muy tekki mooy tawxiid dafa faible ci doomu aadama yi. Loolu kon li muy tekki mooy nit ñi dañoo aajowoo ku leen jàngal tawxiid. Juróom-benneel bi mooy noonu tawxiid yi, tawxiid da leen a déranger, yemuñu fa de, dañuy dem ci yenn tey ci am na ci àdduna bi tey ci yenn ci réewu jullit, du ma tudd réew, mais ci yenn réewu jullit yoo xam ne am na fa ay kuréel yu jóg di sàkku programme tawxiid nañ ko arrêté ci programme enseignement bi, nañ ko ci génne bu ko kenn jàngaleeti. Loolu lu garaaw la. Lii xamal nit ki Yàlla, xamal ko nu muy jaamoo Yàlla.
Xamal ko droit ak devoir am digganteem ak boromam, nga xam ne mooy principale mission bi tax Yàlla indi ko ci kaw suuf. Ñu ne nañ ko génnee ci programme enseignement bi. Wallahi réew mu ko génnee ci programme enseignement, ay dof ngay am yuy dox ci kaw suuf. Nit ku nite dootoo ko am, parce que nit pour mu nite day xam Yàlla, xam àq Yàlla, xam kan mooy boromam, bu du ko jaawaleeg moromam. Tant que nit ki mi ngi jaawale boromam ak moromam, niteegul. Nit ku niteewul, boo ko amee sa société, boo ko amee sa société, boo nekkee président wala nga nekk maire wala ministre, di nga am ay difficulté sa gox, parce que nit ki nga yor nitewul. Ku respecté wul Yàlla du respecté nit, ku respecté wul Yàlla du respecté nit. Bokk na ci mooy bidaa gi tasaaroo ak bokkaale gi tasaaroo. Li ko waral mooy tawxiid gu faible ci suñu société, faible ci suñuy xol, faible suñu programme enseignement, faible ci ñu yar ci suñuy société, yar ci doomu aadama yi. Bokk na ci mooy li bëri ci jullit ñi réere gi ñu réere li nga xam ne mooy dëggi dëgg tawxiid ak dëgg dëggi pas-pas, rawatina alwala wal bara, mooy féeteeg jullit ñi, noonoog ñi noonoog Yàlla. Nga gis koo xam ni ab footballeur la, waykat la, fecckat la, yéeféer, ab jullit bëgg ko ci xolam ba mu jaral ko di jooy, di xuloo, di xeex ak ay mbokk jullitam. Te waa ji doon yéeféer bu weddi Yàlla, di takk croix, di bokkaale suba ngoon, guddeeg bëccëg, xamul Yàlla, xamul yonent bi, xamul alquran, xamul lislaam, xamul lu baax ci lislaam, xamul lu war digganteem ak boromam. Kooku nit ki boo moytul bëgg bëgg boo xam ne Yàlla tere sax, est-ce que gën kooku gën dafa war ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Jaral na ko xuloo, xeex. Boo waxee ci waa ji lu ñaaw mu attaqué la. Boo ne waa ji xamul dara, boo moytuwul kurfeñ bi buy agsi doo ko yëg. Loolu jaral boobu waa jël ak fi mu ko toll, est-ce que diinam fa la ko toll? Kooku est-ce que xam na luy alwala wal bara? Est-ce que xam na ko? Xamu ko. Beneen bi mooy bokkaale gi ñuy bokkaale ñiy dund, nit kuy dund nga xam ne yaa ngi koy gis, nga yaakaar mu fajal la say soxla, te soxlay boppam mënu ko faj. Bu fekkoon soxlay àdduna la gaa, d'accord, soxlay àdduna yi nga xam ne mën na la ko fajal, amul problème, mais nga koy diis say soxlay àllaaxira, soxla yoo xam ne kenn ka mën a faj muy borom bi, nga dem di ko diis koo xam ni mënu ko faj, du mbiram, du domaine am. Yonent bi su fi nekkoon, soo demee ci moom danaa la diis ko Yàlla. Yonent bi bu fi nekkoon, soo demee ci moom di ko diis soxla boobu, danaa la diis ko Yàlla, parce que moom du domaine am, mënu ko régler, mbirum Yàlla la, mbirum Yàlla la. Nga koy gis nit koo xam ne mu ngi dund ba pare, li ci reetaan ci yéeme ci mooy mu nangu ko, mu nangu ko. Bu doon da cee set, waaye da koy nangu. Loolu société bu mel noonu, wax dëgg Yàlla, tawxiid tumuranke na fa, lu ñu war a jàngale la. Bokk na ci mbokk yi mooy bokkaale gi ñuy def nit ñi faatu. Nit ku am soxlaam jël oto wala jël avion dem ab dëkk, sukk ci bàmmeelu ku faatu yaa 50 ans wala yaa 100 ans wala yaa 200 ans, koo xam ne yëgul tinul. Bi ngay départ xamul ne yaa ngi départ, bi nga agsi yëgul na agsi nga, bi nga nee cëpp ci kanamu bàmmeelam yëgul ne yaa ngi fi, xamul yaay kan, xamul sa yaay, xamul sa baay, xamul luy sa soxla, xamul luy sa problème, xamul dangaa gàtt, dangaa ñuul, dangaa xees, dangaa feebar wala dangaa wér, xamul ci dara. Mu lay fajal say soxla. Nu koy fajee? Nga koy ñaan, loo koy ñaan? Te Alxuraan ne la dégguñu li ngeen di wax. Beneen bi mbokk yi mooy nit ñi ñàkk xam Yàlla ak ñàkk wéetal Yàlla ni mu lëndëmalee seen xel yi. Koo xam ne da ngay woo nit koo xam ne da lay fajal sa soxla, mën naa laa fajal sa soxla, mën naa laa wax sax lan mooy say soxla yi nga xam ne moom moo nekk sa xel yow, mën naa la koo wax. Nga woo ko téléphone mu ne la noo tudd, ku xamul sa tur nu muy xamee sa soxla? Noo tudd, foo dëkk, fooy wootee? Yow xamul noo tudd, xamul foo dëkk, xamul fooy wootee. Léegi bëgg xam sa soxla ba pare nga nangul ko ne xam mën na laa fajal sa soxla, te pourtant bi nga koy woo nee na la noo tudd, ah noo tudd, ci nga waroon a coupé ne ko yow xamoo nu ma tudd, nooy xamee sama soxla? Mais noo tudd nga ne ko waa man Samba laa tudd, Samba nga baal ma bu dee Samba nga fi, Samba laa tudd. Léegi yaa ko wax sa tur, léegi moom ngay xaar moom mu wax la sa soxla rek la ko. Sénégalais yi ñëpp xam nañ seen soxla. Bu dee jeune, tukki ak tekki, tukki tekki, ñaari teey, tukki tekki. Su dee ku xale bu jigéen bu toll ci sëy am jëkkër, bu dee yow, bu dee daf daa woo téléphone nga ne ko da nga am jëkkër, mu ne waaw, mu ne la ah sa jëkkër di ki muy waaye takk wala sa wujj bi. Xam nañ mentalité sénégalais yi, maanaam li ñuy tuddee ilmu nafs, psychologie sénégalais yi lan la, problème bi lan la.
Da ngay liggéey, waaw, da ngaa bëgg yokku, da ngaa bëgg a yokku fi nga nekk, da nga faa war a jóge avancé. Société boobu war ngaa nekk directeur bi. Da ngay commerce, mu ne waaw, war ngaa ami magasin. Di jouer ci xelu sénégalais yi, nit ñi nangul leen ko nag, nangul leen ko. Waa joo xam ni nee day faj soxla yi, gars yi di ko rang ci koñ bi, waa koñ bi ñu fi dëkk ku nekk am kër, moom mu loo fi pantere. Waa koñ bee koy fajal seeni soxla wala moom mooy fajal waa koñ bi seeni soxla? Buy waa Casamance lañ ma baal, bu jógee Casamance di ñëw, benn matelas mer gàddu lay indi ak benn satal ak benn mbuusu yére, ñëw xool koñ bu mu wàcc, luwe, ñu luwe ko fi néeg. Luwe néeg boobu day lijjanti ba ñu luwe ko mer gàddu. Yow nga seeti ko fekk ko biir këram, mu toog ci matelas mer gàddu ne da lay fajal ay soxla, moom amutu soxla, buggul néeg bu baax, buggul kër. Nu mu lay fajalee say soxla te moom yaa ngi koy gis yow bi ngay ñëw oto nga gaare, dugg yor xaalis sa poos, moom mu toog ci matelas mer gàddu. Li nga koy jox boo ñëwaatee néeg bi ci lay changé. Léegi société bu mel noonu nit ñi dañoo yërëmtalu, nit ñi war a jàngal tawxiid leen mbokk yi. Te loolu mooy réalité bi nga xam ni moom la ñuy dund. Bokk na ci mooy li Imaam Malik waxoon, lan yasluha axira hadihi al umma illa bima saluha bihi awaluha. Li baaxaloon génération bu njëkk ci jullit ñi mooy baaxal dernière génération. Génération bu njëkk bi lu leen baaxaloon? Bokkaale, bidaa, ay xuraafaat ak xusaabalaat. Wéetal Yàlla moo leen baaxaloon ak mooy ci sunna, sori bokkaale, jàpp ci sunna. Léegi génération bu mujj bi suñ bëggee baax lu ñuy def mooy jàpp ci tawxid, jàpp ci sunna, sori bokkaale, sori bidaa. Loolu moo taxoon ñu dëgër ci seen diine, seeni noon ragal leen, dëgër ci pratiquer diine, waaye doon jàmbaari lislaam. Leen ko mayoon mooy tawxid bu dëgër ak sori bidaa, mooy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii rek moo koy may. Loolu moo baaxaloon saxaaba yi, moo baaxaloon taabiin, moo baaxaloon atbaau taabiin. Li daaneel lislaam mooy bi nit ñi demee ba commencé di jaamu ay xërëm, wala yu nangam moo tëdd fii, Masamba nangam moo tëdd fii, nit ñi daw wuti ko, tabax ay bàmmeel, nit ñi rocc di jéem a rocc àq Yàlla yi di ko jox ay doomu aadama. Loolu moo daaneel jullit ñi, moo tax jullit ñi dellu ginnaaw, tardé. Mais ba ñuy moy seen diine dëgër ci booba, seen noonu yebu leen, kenn yebutoon lislaam. Lislaam dafay fekkoon ay civilisation perse yi, romain yi, byzantin yi détruire leen, daaneel leen, jóg taxaw ci kaw. Lan moo tax? Mooy booba nit ñi dañ doon dund diine ci caaxaane wuñ ko. Bi ñu demee ba caaxaanee diine, te caaxaanee diine la ca gën a rëy mooy caaxaanee tawxiid, waaw, ci la jullit ñi retrouvé wu ci situation bu mel nii. Loolu mooy li nga xam ne mooy réalité bi. Beneen bi mbokk yi mooy dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo gis ni waxtaane tawxiid day diviser doomu aadama yi. Wallahi lu reetaan la. Waxtaane tawxiid nañ koy moytu parce que dafa sensible. Ah, dañuy jéem a jaay intellectuel ñenn ñi. Diine moom soxla wuñ ci xalaat. Loolu yow sa xalaat la, yaa xalaatee noonu, ah nga ne waaw, ñu ne téyel sa xalaat. Yàlla waxul loolu, yonent bi waxul loolu, borom xam-xamu lislaam yi waxuñu loolu. Tawxiid mu boole woon saxaaba yi. Bilaal Ibnu Rabah du nit ku ñuul la woon wala déet? Salmanul Faris du perse la woon? Ñeneen ñi def saxaaba ñu ci ëpp ci ñoom arab la woon, amoon na ay européen. Lu leen boole woon? Lan moo leen boole woon? Tawxiid da leen a divisé woon wala da leen a boole? Da leen a boole. Léegi bàyyi loolu, ñaari giir yi nga xam ne ñoo gënoon a fort ci saxaaba yi ci Médine, muy Aws ak Xasraj, plus de 150 ans ci ay années ñu ngi ko doon xeex ci jamonoy jaahiliya. Li ñu tuddee athaaru mooy axdu saar, ak damu bi dam. Ñu jàng al adabul Arabi, littérature arabe, xam nañ ni arab yi seen jamono day am xeex boo xam ne day am xeex bi li ko sabab 50 ans ci ginnaaw la. Ña ko sooke woon faatu nañ, mais arab du bàyyi. Dafa lu ñu tuddee athaaru mooy axzu dam. Mooy yéen, ñun suñu histoire jàng nañ ci suñu histoire ne y a 60 ans, y a 50 ans, yéen da ngeen a songoon suñu village. Bi ngeen songee suñu village, da ngeen a rayoon suñu benn maam. Ñun booba dañoo néewoon doole. Léegi am nañ doole, 50 ans yi jàll na, mais bàyyiwuñ, dañ koy fayu tey. Loolu dox na diggante Aws ak Xasraj lu jege 150 ans ñu koy xeex. Arab yi buumu gëléem doon leen boole, buumu gëléem doon boole ñaari xabila, buum bi ñoo moom moomu leen ko, ñu rocci jaasi jàkkaarloo. Yëfu ceddo, yëf yoo xam ne kenn mësu ko gis. Booy jàng tey al adabul Arabi nga koy gis. Benn waay boo xam ne day kaalawu, langal kaala gi 5 mètres ci ginnaaw di dox, ne jigéen bu bëgg sa jëkkër, jigéen bu bëgg a tënj sa jëkkër, wala xale yoo xam ne da ngeen a bëgg seen baay, da ngeen a bëgg doon girim, seetaan leen seen baay ba mu traverse sama kaala gi, yëkkati sa jaasi, dox ci mbedd mi, Sa kaala di lang ay metti ginnaaw. Parce que xamee nañ la mën a xeex ci jaasi wala ñaw nga ci dóor fet. Ngay traversé, gars yi téye di la seetaan ba nga jàll, ñi bëgg jàmm door a traversé. Ceddo googu lañ doon dund ci jamono aljahiliya. Léegi xalaat yi yooyu ak suufe, xel gu suufee googu yépp, yonent bi alayhi salaam ñëw boole leen bañ juboo. Ci lan? Ci kalimatu tawxid, mooy baatu laa ilaha illa, wéetal li nga xam ne mooy Yàlla. Ci leen boole, ñu fàtte seen divergence yu ndaw ndawaan yooyu, caaxaan yooyu, xalaat yi ñuy suufe yooyu, ñu fàtte ko daal di koy teg suuf. Loolu moo tax boroom xam di wax ne la budda min kalimati tawxid qabla tawxid al kalima. Boole nit ñi ci tawxid, ñu ànd. Nit ñi suñu àndee ci tawxid, ànd bi day nekk lu automatique. Buñ bokkee pas-pas, buñ bokkee laa ilaha illallah, bokk wéetal Yàlla, dañuy yëg ne ñun ñoo bokk ànd, parce que pas-pas bi boole nañu. Mais su fekkee pas-pas bi daf ñoo tàqale, su boobaa day doon problème bu rëy. Te baat bi nga xam ne mooy baatu laa ilaha illallah bi ñu waroon a boole ñun, muy baatu tawxid bi ñu waroon a boole, li ci reetaan lu mooy daf ñoo diviser. Tey baatu laa ilaha illallah am na ñoo xam ne boo déggee ñu wax ko rek daaj ko, nga ne ah, ñii ñoom diw la. Te baat bi pourtant warutoon différencier de, dafa ñëwoon pour boole. Mais dem nañ ba tey waxin bi kenn ku nekk am na ñoo koy waxee. Yàlla xam na ne ñun ñëpp xam nañ ne tey am na fooy dégg laa ilaha illallah, xam laa ilaha illallah bi bu waa ñan la, ndax waa Géejawaay la wala waa Caaroy. Ku nekk am nga sa bos noo koy waxee tey, sa laa ilaha illallah am nga noo koy dóoree. Ba boo waxee rek ñu xam ne yaay diw. Est-ce que laa ilaha illallah loolu moo ko tax a jóg? Kenn ku nekk wut noo koy waxee bañ xàmmee la ci. Est-ce que loolu moo tax a jóg laa ilaha illallah? Te gis na ñun problème bu sérieux lañ am ci wàllu tawxiid, boo xam ni foo ko natt romb na fa, dafa xóot ba jéggi dayoo. Tey bu dee lu aju ci dëgg-dëgg thème bi, muy taxqiqu shahadatayn, xaqiqatu shahadati an laa ilaha illa allah, dëgg-dëgg seede baatu laa ilaha illa allah, lu aajo woo taxaw la. Parce que nit ñi bu ñu déggoon laa ilaha illallah, nit du taxaw di ko yuuxu. Boo ko xoolee ci melokaanam ak solinam ak comportement am ak ay gestam, moom dafa sori laa ilaha illallah, te pourtant mi ngi koy xaacu di wax. Li muy xaacu xamu ko. Mu mel ni répondeur, rajo boo teg, teg ci alxuraan bu neex muy jàng xosari. Alxuraan bi lu mu neex neex, rajo bi xamu ci dara, wala xam na ci dara. Yow mi koy déglu yaa ko, mais rajo bi xamul neexaayu li muy génnee, moom xamu ko. Rajo ndaw bi fi mu ne, bu fi tegoon xosari bu neex, li muy neex neex, rajo bi xamul neexaay bi, ñi fi toog a ko xam. Dafa am ñoo xam ne comme rajo buy répété laa ilaha illallah la, ñoom dañuy répété comme rajo, mais li ñuy wax xamuñu ci dara. Parce que boo xamoon ne laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Léegi nga taxaw takk say haut-parleur ci bopp koñ bi, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Gaa yi romb la di julli ci tisbaar, nga naan amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Gaa yi julli tisbaar dikkaat, nga naan amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla ba tàkkusaan, gaa yi romb la jaamu ji waat Yàlla. Nga naan amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, gaa yi dikkaat ba timis, ngay yuuxu amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Yow looy wax? Lan ngay wax? Est-ce que xam nga li ngay wax? Amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, gaa yi ngi jaamu ji, doo jaamu ji. Mais yow da ngay wax loo xam ne comme rajo, li ngay wax xamoo ci dara. Waaw, ay baat lay wax ni yoo xam ne rek mi ngi sa gémmiñ nga koy wax di aaloo ko tàngal, di wax ni mu dikk, ni ñu la ko solee ak ni ñu la joxee daaj bi rek noonu nga koy waxee. Mais sa bopp dafa vide ci lan mooy li ngay wax. Moo tax kuy waxee noonu laa ilaha illallah du la jëriñ. Parce que Yàlla waxul fenn ci alquran qul laa ilaha illa, dane faalam, da nga koy xam. Al ilmu, laa ilaha illallah, faalam la Yàlla jëfandikoo bi mu ci ñëwee, faalam annahu laa ilaha illallah. Kon dañ koy xam, boo ko xamee nga door ko wax.